Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Di jaale sama rak Wally Seck, sama rak, ndax bi ma koy xam mi ngi am 8 ans. Dama demoon këram seeti sunu papa Thione bi nu dëkkee Liberté 1. Maa ngi yor benn warukaay, benn BM décapotable. Wally di fo, di fo, di sànni xeer. Imaam jël xeer ba dóor ko sama pare-brise ba, pare-brise ba toj. Ma ñëw xool ko, na ko: "Waaye yow, loo doon dafa toj sama pare-brise?" Mun ma: "Dama doon fo." Ma ne ko: "Yàlla nga yokk, di yokk, di yokk ba di may ay oto ci barke toj bi nga toj sama pare-brise bi, nangu bi ma ko nangu te bég bi ma ci bég." Wally nekk sama rak, ñu yàgg lool nag, torop lool lool. Muy ku tedd, ku baax, ku bëgg def lu rafet, ku bëgg def lu baax, ku fonk liggéey, ku fonk waajur. Sunu boroom yëkkati nattu teg ko, gisaguma ko waale. Je suis convaincu, certain, persuadé à 1 milliard pour cent, du def lu dul jël lépp delloo borom bi, du def lu dul wax benn kàddu: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ndax xam naa ci moom gëm Yàlla, waale ay waajuram def nañ ci moom nangu ndogalu sunu borom. Waajuram Mama Jaaga, dama dund ak moom li nga xamee ni dafa kéemaane, te loolu dund naa ko ak moom 6 ans. Wally yëgu ko, man waxuma ko, Mama Jaaga wax ko ko, musu ko ko wax. Bis leen ma sa toog, mu ne ma: "Waaye yow, mama de nee na da nga fa ñëwoon yaa 6 ans, léegi léegi lii uta waxoo ma ko." Man ko: "Déet, man ak moom la woon." Dama ñëw kër ga seet si ko. Oustaz Xaadim Mbay bi jàngal sama doomi alxuraan mooy jàngal ay doomam alxuraan. Oustaz Xaadim Mbay ne ma: "Ah, man de bu ma sañoon nga seet si Mama Jaaga, ndax ku fonk alxuraan la, ku tedd la, ku baax la." Ma ne ko: "Sama yaay la." Bi ma demee seeti ko, def nan plus de 2 heures de temps. Bis boobu laa jàng ci moom lu ma musul xam ci moom, lu yéeme, mooy cofeelam dëgg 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 dëgg, cofeel bu mu am ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te man mii maa ko seede, te maa teg sama loxo ci alxuraanu karim. Billahi wallahi wataalaahi, Mama Jaaga bis boobu dee waxtaan ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba rangooñam tuuru dal ci dënnam. Mu ne ma: "Jugal ñëw, ma am lu ma la wan." Ñuy dox ci biir kër gi, mu dugal ma ci benn néeg bi nga xamee ne amul meuble, amul lal, amul dara. Mu ne ma: "Fii laay toog bis bu nekk di def salaatu ala nabi, di dund Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam." Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di jaale sama rak Wally Seck, sama rak, ndax bi ma koy xam mi ngi am 8 ans. Dama demoon këram seeti sunu papa Thione bi nu dëkkee Liberté 1. Maa ngi yor benn warukaay, benn BM décapotable. Wally di fo, di fo, di sànni xeer. Imaam jël xeer ba dóor ko sama pare-brise ba, pare-brise ba toj. Ma ñëw xool ko, na ko: "Waaye yow, loo doon dafa toj sama pare-brise?" Mun ma: "Dama doon fo." Ma ne ko: "Yàlla nga yokk, di yokk, di yokk ba di may ay oto ci barke toj bi nga toj sama pare-brise bi, nangu bi ma ko nangu te bég bi ma ci bég." Wally nekk sama rak, ñu yàgg lool nag, torop lool lool. Muy ku tedd, ku baax, ku bëgg def lu rafet, ku bëgg def lu baax, ku fonk liggéey, ku fonk waajur. Sunu boroom yëkkati nattu teg ko, gisaguma ko waale. Je suis convaincu, certain, persuadé à 1 milliard pour cent, du def lu dul jël lépp delloo borom bi, du def lu dul wax benn kàddu: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ndax xam naa ci moom gëm Yàlla, waale ay waajuram def nañ ci moom nangu ndogalu sunu borom. Waajuram Mama Jaaga.
Dama dund ak moom li nga xamee ni dafa kéemaane, te loolu dund naa ko ak moom 6 ans. Waali yëgu ko, man waxuma ko, Mama Jaaga wax ko ko, musu ko ko wax. Bis leen ma sa toog, mu ne ma: "Waaye yow, mama de nee na da nga fa ñëwoon yaa 6 ans, léegi léegi lii uta waxoo ma ko." Man ko: "Déet, man ak moom la woon." Dama ñëw kër ga seet si ko. Oustaz Xaadim Mbay bi jàngal sama doomi alxuraan mooy jàngal ay doomam alxuraan. Oustaz Xaadim Mbay ne ma: "Ah, man de bu ma sañoon nga seet si Mama Jaaga, ndax ku fonk alxuraan la, ku tedd la, ku baax la." Ma ne ko: "Sama yaay la." Bi ma demee seeti ko, def nan plus de 2 heures de temps. Bis boobu laa jàng ci moom lu ma musul xam ci moom. Lu yéeme mooy cofeelam dëgg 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 dëgg, cofeel bu mu am ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te man mii maa ko seede, te maa teg sama loxo ci alxuraanu karim. Billahi wallahi wataalaahi, Mama Jaaga bis boobu dee waxtaan ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba rangooñam tuuru dal ci dënnam. Mu ne ma: "Jugal ñëw, ma am lu ma la wan." Ñuy dox ci biir kër gi, mu dugal ma ci benn néeg bi nga xamee ne amul meuble, amul lal, amul dara. Mu ne ma: "Fii laay toog bis bu nekk di def salaatu ala nabi, di dund Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam." Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di jaale sama rak Wally Seck, sama rak, ndax bi ma koy xam mi ngi am 8 ans. Dama demoon këram seeti sunu papa Thione bi nu dëkkee Liberté 1. Maa ngi yor benn warukaay, benn BM décapotable. Wally di fo, di fo, di sànni xeer. Imaam jël xeer ba doo ko sama pare-brise ba, pare-brise ba toj. Ma ñëw xool ko, na ko: "Waaye yow, loo doon dafa toj sama pare-brise?" Mun ma: "Dama doon fo." Ma ne ko: "Yàlla nga yokk, di yokk, di yokk ba di may ay oto ci barke toj bi nga toj sama pare-brise bi, nangu bi ma ko nangu te bég bi ma ci bég." Wally nekk sama rak, ñu yàgg lool nag, torop lool lool. Muy ku tedd, ku baax, ku bëgg def lu rafet, ku bëgg def lu baax, ku fonk liggéey, ku fonk waajur. Sunu boroom yëkkati nattu teg ko, gisaguma ko waale. Je suis convaincu, certain, persuadé à 1 milliard pour cent, du def lu dul jël lépp delloo borom bi, du def lu dul wax benn kàddu: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ndax xam naa ci moom gëm Yàlla, waale ay waajuram def nañ ci moom nangu ndogalu sunu borom. Waajuram Mama Jaaga, dama dund ak moom li nga xamee ni dafa kéemaane, te loolu dund naa ko ak moom 6 ans. Wally yëgu ko, man waxuma ko, Mama Jaaga wax ko ko, musu ko ko wax. Bis leen ma sa toog, mu ne ma: "Waaye yow, mama de nee na da nga fa ñëwoon yaa 6 ans, léegi léegi lii uta waxoo ma ko." Man ko: "Déet, man ak moom la woon." Dama ñëw kër ga seet si ko. Oustaz Xaadim Mbay bi jàngal sama doomi alxuraan mooy jàngal ay doomam alxuraan. Oustaz Xaadim Mbay ne ma: "Ah, man de bu ma sañoon nga seet si Mama Jaaga, ndax ku fonk alxuraan la, ku tedd la, ku baax la." Ma ne ko: "Sama yaay la." Bi ma demee seeti ko, def nan plus de 2 heures de temps. Bis boobu laa jàng ci moom lu ma musul xam ci moom. Lu yéeme mooy cofeelam dëgg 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 dëgg, cofeel bu mu am ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te man mii maa ko seede, te maa teg sama loxo ci alxuraanu karim. Billahi wallahi wataalaahi, Mama Jaaga bis boobu dee waxtaan ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba rangooñam tuuru dal ci dënnam. Mu ne ma: "Jugal ñëw, ma am lu ma la wan." Ñuy dox ci biir kër gi, mu dugal ma ci benn néeg bi nga xamee ne amul meuble, amul lal, amul dara. Mu ne ma: "Fii laay toog bis bu nekk di def salaatu ala nabi, di dund Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam."